أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi ziar mbokk yi fi nekk yëpp, góor ak jigéen, imaam yi, ustaas, ñëpp rek. Ñu ngi leen di ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jéem eggale rek fu ñu ko bàyyi woon. Tey ñu ngi bëgg dugg ci façon boo xam ni dafay jàngale jàpp. Jàpp nag farata la, comme ni ko sunu Borom waxee ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiq, ba aaya ba jeex. Am ñu ni déedéet, jàpp farata la boo xam ni lu tax ñu koy def xam nañ ko. Am ñu ni déedéet, jaamu Yàlla la boo xam ni dañu ko digal rek, xamuñu lii àlla bi daal. Waaye ñu ni nag xam nañ lu tax ñuy jàpp. Ñooñ ñu ngi sukkandiku ci maam Aadama keroog ba mu daggee garab ga ba bëgg tuub jéggalu, sunu Boroom dana ko raxasal say cër, bi maanaa daal jàppal. Bu mu jàppee ba pare daal, daal di jéggalu, sunu Boroom jéggal ko. Léegi maam Aadama laaj ko nag: ndax lii man rek la wala maag samay xeet? Mun ko yow ak sa xeet, képp ku ci defati bàkkaar, boo jàppee jàpp du sell, daal di tuub rek, ma daal di ko jéggal. Léegi nag lu war ñu war raxasaloo ko kalam gi ak tànk yi ak yooyu noonu, cër yi. Nee na dagg mu dagg garab gi moo waral ñun ko raxasal say loxo. Xool gu mu ko xool moo waral ñu raxasloo ko kalamam. Nee na tànk yi mu jéego woon daal dem foofu moo waral ñu ko raxasal sa tànk ba yépp rek. Moo tax xadis wax na ni képp koo xam ni jàpp na, cër bu ne bàkkaar ba nga fa def day ànd ak ndox ba daal di rot wàcc. Kon nag na ñuy takkoo jàpp baax, jàpp lu am solo la. Moom nag lay bëgg jàngale nii nag farataam yi ak sunna yi ak ngëneel yi, dawal ay masala tuuti ci biir. Moo tax mu ni faslun faraidul wudu yi, faratay njàpp, sab'un, juróom-ñaar la. Aniyatu mooy yéene, maanaam maay fas yéene jàpp, waaye du lu ñuy wax nag, sa xol la nga koy fas yéene. Wala xaslu wajhi, ak raxas sa kalam. Waxuma nga sëlmu, da ngay raxas sa kalam gi topp fépp, côté nopp yaag ak jëbi fu mu commencé yépp na nga raxas lépp, ndax fu tooyul rek boo jullee rek sa julli du baax, te kalam farata la, lool moo tax. Kon nag nañuy topp xar kalam gi yépp ñu raxas ka. Moo tax mu ne wala xasul wajhi mooy raxas sa kalam. Wa xasul yadayni, ak raxas ñaari loxo yi, ilal mirfiqayni, jëm ba si conc yi. Raxas sa ñaari loxo ba sa conc yi, wala nga paase ko tuuti sax. Waaw, moom daal na nga conc yi dugg rek benn yoon, ndax moo gën a wóor. Boo ko bëggee yemale si conc yi direct mën na xaw a jafe, waaye boo ko dugalee tuuti rek mooy gën a wóor daal. Moo tax mu ne wa xasul wajhi, raxas sa ñaari loxo, ilal mirfiqayni, jëm si conc yi. Wa masxu rasi, am masaar sa bopp, mooy ale bi daal, masaar sa bopp, kooku tamit farata la. Wa xaslu rijlayni, a raxas sa ñaari tànk yi, ilal ka'bayni, jëm si doojoor yi, mooy ñaari yox yooyu noonu di feeñ, mooy doojoor. Wa dal ko ak ragg, maanaam na nga ragg mu set daal. Wal fawru ak gaaw, bul jàpp toog bu mu neex rek waxtaan continuer waat sa jàpp bi, déedéet, da ngay jàpp benn yoon daal di fi jóge. Loolu mooy farata yi. Léegi nag ñu ñëw ci sunna yi. Mu ni wa sunnanuhu, sunna yi, xaslul yadayni, mooy raxas ñaari loxo yi, ilal ku'ayni, jëm ba ci tëkkukaay jare yi. Ànda shuruu'i mooy ci tàmbaliment bi, ci tàbbi ga, mooy booy doot commencé foofu ngay njëkk raxas. Wal madd maddatu ak gàllax ndiku, walistin saaxu ak sarax ndiku, walistin saaru ak fiiru. Fiiru mooy génnee ndox bi, sarax ndiku mooy di xëcc ndox bi mu dugg ci biir bakkan bi, fiiru nag mooy di ko mel du koy ñandu mu génn noonu. Waraddu masxi rasi ak delloo masaar bopp. Fee waxoon na la masaar bopp, mais bee ale bi la, mais booy indiwaat sa loxo ci kalam, kooku moom sunna la. Wa masxul usnayni, am masaar bën bënu nopp yi. Wa tajdiidul maayi, ak beesal ndox bi, laxumaa ñeel ñoom ñaar. Maanaam bul def bopp rek continuer defaale nopp, déedéet. Boo wutee sa ndox masaar sa bopp ba pare, wutaatal beneen ndox def nopp kese. Moo tax mu ni beesal ndox bi, laxumaa ñeel ñoom ñaar, maanaam bopp bi ak nopp yi, bu nekk ak ndoxam. Wa tartiibu ak toppante, baynal faraidi, diggante farata yi. Ni nga raxasee sa kanam farata la, nga teg say loxo ni nga ko toppantee noonu, nee na loolu sunna la. Xam naa ne dañuy yem foofu rek, bu beneenee insha Allah ñu daal di yeggale. Asalaam.